Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Mbokk yi, li ñu sànk woon ci ñun mooy ñu wax maandu, solo suñu am ak ni mu doonee lu munta ñàkk ngir jàmm am ci pénc bi. Muy kàddu gu dëggu, gu wér, gu ama am solo, waaye bu laaj tamit ñu jëmmal ko ci sunu dund. Kenn réerewut tolluwaay bi nga xamante ne fu mu ne moom la sunu réew mi toll. Muy tolluwaay boo xamante ni buñ ko saytuwut bu baax, réew mi mën na fee joxe yàlla tere yàqu ba faaw, waaye buñ ko saytoo mën na fee jógee dem ba faaw. Ay réew toll na ci sàggane ko doxe fa yàqu ba faaw. Réew toll na ci nekkoon ak ndànd fay-fay, saytu ko saytu bu baax, suqali ko dem ba faaw. Lépp mi ngi aju ci ñun penc mi naka lañ koy saytoo. Xam ngeen ne sunu borom bi mu bindee doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf, da ko jox yi munta ñàkk yépp, waaye nag joxaale ko xel ni ko nag du ma la toggal yàkkal la leel la. Kon mi ngi nii, li ca des yaa koy def. Wax ni lépp lu nekk ci asamaan ak suuf, yow doomu aadama lañ ko defal. Waaye nag foofu ci dafa laaj xel. Wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ard jamian jamian minhu inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Alam taraw anna allaha saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ard wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina. Lépp lii xéewal daxa nañ leen la ko, tàggatal nañ la ko. Léegi li ci des nag yoway seet noo ci jariñoo. Yàlla dogal na nag suñu réew ci xéewal yooyu, yàlla may nañu ay xéewal yoo xamante ni yu jafe la. May nañu ak dal ci réew mi, jàmm ak salaam. Jàmm jooju mu doon garab bu laaj ñu di ko suuxat jamono bu nekk. Waaye tamit may nañu ay xéewal yu feeñ ci suñu suuf, feeñ ci suñuy géej, muy pétrole ak gaz. Muy loo xamante ni tamit dafay yoraale jàngoroy boppam. Buñ ko saytuwut bu baax, boo wëttuwut mu réew mi dana salfaañoo. Kon pétrole boobu ak gaz boobu nga xam ne fii ak diir bu néew bu ci yàlla àndee danañ ko tàmbali di ko jëfandikoo, dafa laaj waajtaay, waajtaay ci xel yi ak waajtaay ci ay taxawaay. Waaye réew mi tamit fii ak weer yu néew, lu matul 3 weer, danañ yeesalaat kilifteef bu mag gi. Mooy danañ tànn njiitu réew. Tànn njiitu réew nag, réew toll na fa, xëccoo beeg ŋaayoo bi ak ñàkk dëggu gi doxe fa dugal réew mi ci guuta koo xam ne dana ci nekkaat ay at balaa génn. Kon bu doon ñaar yooyu rek doy na sëkk ñu gën a defaraat jotaay yi, gën a saytuwaat liñ bokk, te loolu mënta ñàkk. Loolu nag dafay, bu fekkee ne kon waxtu woowu ci lañ toll, ngeen tànn tomb bu mel nii, duñ man lu dul ndokkeel leen ci, sant leen ci, ca xam ne tànn ngeen tomb bu pénc mi aajowoo. Ndegam waxtu bi bariwul nag, incha allah ci ñetti tomb rek lañ koy wax. Danañ fàttali rek lan mooy maandu, fàttali lan mooy solo sum am, fàttali tamit naka la nekk lu munta ñàkk ngir jàmm jii ñu sunu borom defal mu doon lu mën a wëy. Maandu moom duñ ci yàgg lu bari, weesuwul lu dul rek bañ a ëppal, bañ a ëppal ci dara, diggu doomu, yam fi nga war a yam, di def li nga war a def, di wax li nga war a def ci waxtu wi nga ko war a def ak ñi nga ko war a def ak barab yi nga ko war a def te bañ caa ëppal. Weesuwut loolu. Bu mooy safaanu tooñ ci bépp anam nag, mooy safaanu tooñ ci bépp anam. Muy lu ama am, muy loo xamante ni tamit amul menn penc muñ koy tuddee ñu ne la déedéet. Foo ko mën a tuddee, aw askan woo ko mën a tuddee, xel yi da koy nangu ba noppi ñu bëgg ko. Mën nañoo am gàllankoor nag ci jëmmal gi, waaye amul benn askan, wenn penc, kenn nit koy wax maandu mu bañ. Mu doon loo xamante tamit bu amee mooy tax sañ-sañ yi yàlla jox nit ki, muy ay liberté am, dignité bi mu ko jox muy karaamam, te yàlla te nit ñëpp judduwaale ko, ñëpp yam ci, ñu mën koo jëmmal ci dund gi. Kenn ku ne dund dignité boobu, kenn ku ne tamit ay sañ-sañam ñu sàmmonteeg moom. Waaye maandu Moom mooy keno bi nga xamante ne mooy tax nit yiwe, li ñuy wax taxaddur, civilisation munta am ca maandu amu fi, justice amul. Ndax bu fa amul rek dundu mala moo fay des, te loolu danañ ci dikkaat. Kon mu doon loo xamante ne dafa laaj jikko, dafa laal jikko yi, waaye laal tamit nite gi. Dafa laal jikko yi, laal nite gi. Ku nitewul doo maandu, ku amul jikko ju rafet doo maandu. Solo sum am nag tax na bàyyiwuñ kenn ku ne di ko dunde ni mu ko bëggee, waaye dañ koo teg ci ay loxoy nit, muy li ñu tudde la justice, al qada. Tànn ay nit ci réew mi ak ñi leen di jàppale, ñi leen yéen ñuy saytul maandu gi. Muy keno bu mag a mag a mag boo xamante ni ci la réew mi taxaw mook yeneen keno. Keno boo xamante ni mooy jëmmal moom bu réew mi moom boppam. Bu nasaxee réew mi nasax, bu taxawee def liggéeyam ni mu waree, réew mi tege ci yoon wi mu war a tege, jàmm am. Nit ñi ñu aar leen, aar seeni sañ-sañ, aar seeni alal. Su dul loolu nag, yooyu yu ñu wax yépp benn du ci am. Looloo tax suñu borom daal di koy santaane ci anam boo xamante ni tënku ko, lënkalewu ko ngëm Yàlla, lënkalewu ko leneen, waaye daf koo boyal noonu rek. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Yàlla mi ngi leen di digal ngeen maandu cay rafetal. Muy ñaari baat yoo xamante ni dañuy mottalante, yu ama am solo, yoo xam ne munoo wax ni fii la tàmbalee, fii la yem. Ñenn ñu nekk dañ cay dund lañ ca mën a dund, waaye maandu wurta munta weesu maandu. Yi baax mën nañoo gënante, waaye lu baax baax na. Li bon mën nañoo yéesante, waaye lu bon bon na. Kon baax a fi am ak bon, rafetal. Yàlla nag da leen a lënkale ñoom ñaar ñoom. Ci biir aaya bii tamit, Yàlla bi mu santaanee maandu ak rafetal, dafa terewaale lépp luy ñaawteef ak tolluwaay bu mën a toll. Wa yanha anil fahshaai wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Kon aaya bi aaya bu matale la, bu yaatu la, boo xamante ni nit ñëpp la làmboo, kenn ku ne ak wàccuwaayam, penc mu nekk ak aw daywaam, waaye ñëpp la laal, amul kenn ku ci duggul. Mu laal liñ mën a séddale, laal ko di ko gis, di ko mën koo séddale ay moomeel, waaye tamit laal loo xam ne nit ñee ko moom ca kenn mënu koo laal, kenn mënu koo gis, muy sañ-sañ yi, liberté yi. Loolu tamit ca côté boobu. Kon muy jaanib maanawi ak jaanib maddi yi, faw maandu am ci. Looloo tax ku mel ne Ibnu Mas'ud daal ne aaya bii day, mboolem aaya yi Yàlla di wax aw yiw ak safaanu yiw, bii moo ci gën a mat, moo ci gën a yaatu, ndax da koo boyal, waxut ni fii lay tàmbale, waxut ni fii lay yem. Muy lu munta ñàkk nag, ndax diine ko santaane, mboolem diine yi jóge asamaan yépp ak xel mu rafet yi yépp, xel yu rafet yépp nangu nañ ko. Waaye mu doon lu munta ñàkk ci biir askan wi tamit, ndax dafa bari luñ bokk ca loo xamante ni kenn mënu koo séddale, ca kenn ku ne war na caa am wàllam, muy daroora ijtimaaiya. Te mooy taxit li tax Yàlla, mooy tax bakkan yi aaru, diine doon diine ñu di ko dund, mooy tax xel mën a def liggéeyam, mooy tax askan wi di mën a yokku, mooy taxit nit ñi ñu sàmm seen der, sàmm seeni alal. Kon mooy mbir moo xam ne valeur la boo xamante ni nit ñépp a ko bokk, ajuwul ci pas-pas, waaye nit ku xas nekk nit rek, yaa ngi ci biir. Solo su mu am tax Yàlla tudde boppam al aadil, man maay ku maandu ki, ba noppi warlu ci jëmmam ni moom du tooñ, du tooñ. Wa anna Allaha laysa bi zallamin lil abid. Wax ni képp lu waay def, lu mu néew néew, lu mu bari bari, danañ ko ko fay. Loolu foofu la maandu mën a yem. Fa man yaamal misqaala darratin xayran yara, wa man yaamal misqaala darratin charran yara. Maandu tax mboolem lu Yàlla yónni ci ay yonent ak li mu wàcce ci ay téere lépp, jëmmal maandu ci kaw suuf moo ko waral. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna maahum alkitaba wal mizana li yaquma annaasu bil qist. Mboolem li Yàlla yónni ci ay yonent ak niñ mën a toll, Mboolem lu mu wàcc ci ay téere lépp ngir jëmmal maandu ci kaw suuf moo tax. Moo tax nag bi muy yabal doomu aadama ci kaw suuf ni ko def naa la nga wuutu ma fi, nga nekk sama représentant ci kaw suuf, xalifa, da caa teg ni ko na nga àtte diggante nit ñi te bul topp bànneex. Yaa Daawuud, mën nañoo yëkkati turu Daawuud teg fi rek yaa insaan, yow nit wàcce naa la ci kaw suuf nga wuutu ma fi, waaye nag na ngeen di àtte seen diggante te bu leen topp bànneex. Moo xam sa bànneexu bopp la yow wala bànneexu keneen la, bu ci sukkandiku mukk, ndax boo ko defee da nga wàcc yoon wi, jaar ci ñàll wi, te ñàll wi sawara la lay yóbbu. Kon lu ama am solo la. Solo soosu nag bokk na ci li tax ñu tënk ñiñ ko dénk muy magistrat yi, ñu tënk leen ci ay nusus, ay texte. Duñ leen bàyyi ñu doxe seen xel, mais dañ leen a jox ay delluwaay ni leen bépp fépp fu ngeen war a àtte na ngeen ca dellu. Kon bu kenn doxe xelam kese, dëgg la xel mënu cee ñàkk, expérience mënu cee ñàkk, waaye nag il faut mu am delluwaay. Delluwaay boobu mën nañ ko tuddee alquran, mën nañ ko tuddee leneen. Bu dee ci suñu réew mi mën nañ ko tuddee constitution bi, te moo gën a kawe, mooy charte ndey réew mi ak mbooleem bànqaas yi loi kii yi nekk ci ronam yëpp. Kon magistrat yi ñu ko dénk te muy keno bu ama am solo, dañ leen a def ay jox ay delluwaay yoo xam ne sañuñ koo wàcc. Loolu day wane solo su mu am. Inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi li taxkuma bayna annaasi bima araka Allah, bima araka Allah. Kon kenn du doxe xelam ci àtte, kenn du doxe xelam kese ci àtte. Xel dana ca am, waaye nag faw mu am ab delluwaay. Wa nixkum baynahum bima anzala allahu wala tattabi ahwaahum. Bul topp bànneexi doomu aadama yi, dellu ci delluwaay yi. Lislaam nag xemmem loo ko nit ñi ba tax mu jël ci ay matuwaay yu bari. Bokk na ci mooy ne xam ngeen ni nit bu juumee Yàlla du ko topp njuumte li, waaye fii ci maandu ci àtte, bu ci nit juumee ca fekk yéeneem rafetoon sax, àttekat bi bu juumee ca fekk yéeneem rafetoon, mu def mboolem lim man teg ko ci xam-xam ak ndigalu, bu boobaa même bu juumee Yàlla da ko ciy bindal tiyaaba. Kon néewaana nga gis fu nit di juumee Yàlla yëmut ci ñàkk koo topp dara, waaye da ko faa dolli tiyaaba. Loolu kon day wane ni àttekat ci anam bu gaaw mën naa faggul boppam aljana, waaye ci anam bu gaawit mën naa yóbbu boppam sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ida xakama alxaakimu fajtahada tumma asaaba fa lahu ajraani. Bu góorgóorloo rafetal yéeneem, fas yéene feeñal dëgg ci waxtoom ci barabam, Yàlla da koy jox ñaari tiyaaba. Waaye su ko defee ba noppi far juum ci àtte bi, du tey Yàlla dana ko bindal tiyaaba, ndax yéene ja rafetoon na ca def na kemtulaay kàttanam ngir feeñal yéene. Waaye Yàlla yemul ci yooyu, lislaam yemul ci yooyu, daf ne képp koo xamante ne dafa bañ tooñaanga, bañ faat bakkanam, moo xam da doon aar jëmmam wala alalam wala njabootam, bu boobaa wala diineem, bu boobaa dañ koy jàppee shahid. Te xam nañ shahid maanaam ku daanu ci toolu xare, xam nañ wàccuwaayam ci lislaam. Looloo tax Seydina Omar wax ni fa innal xaqa, ci discours bu gudd la bu mu doon wax ak ay magistrat ci jamonoom, di leen ci dénk, bokk na ci lim leen waxoon, mu ne leen fa innal xaqa fi mawatini al xaqi yuazimu llahu bihi al ajra wa yuxsinu bihi al zikra. Feeñal dëgg ci waxtoom ci barabam, attekat bu ko def, attekat bu ko def, Yàlla dana la fay tiyaaba ju rëy te dana la may wayu ëllëg wu rafet. Kon loolu dañ ciy dégg ne tamit safaan bi, képp ku sooxeloo ab atte ci topp bakkan, topp àdduna wala beneen sabab tax yemoo ci ni sa way dana ñaaw, waaye Yàlla dana la ci bindal bàkkaar bu rëy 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 rëy. Loolu nag ci matuwaay yooyu tamit tax Yàlla tamit def seede mu nekk warteef. Saa boo xamante ni jamonoy seede jot na, ku war a seede ku nekk na ko seede te Yàlla tax, wa aqimu shahadata lillah. Daan ne képp ku nëbbu seede ci waxtu wuñ ko soxlaa nga nëbbu ko, na la leer ne def nga bàkkaar bu rëy, te na la leer ne tamit Yàlla xam na li ngay def te dana la ko topp. Wa man yaktum wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbuhu wallahu bima taamaluuna alim.
Kon loolu principe la ci boo xamante ni ñëpp war nañ koo xam. Looloo tax nag Yàlla bi mu diglee ñu maandu, dafa digle waale ñu rafetal, al ihsaan. Ihsaan nag moo gën a yaatu maandu, mooy rafetal ci lépp, ci kàddu, ci jëflante, ci lépp. Lépp lu baax looy def nga rafetal. Kullu amalin tayyibin fi muhit al xayaati kulliha fi alaqati al abdi bi rabbihi. Lépp ci relation yi, moo xam ci njaboot gi la wala ci penc mi la wala sa digg ak sa borom, lenn lu nit nekk rafetal am na faw yoon. Rafetal nag bu ko Yàlla tuddee fii, dafa bëgg ñu bañ a jël texte yi, atte bi, jàppi nit ñi comme ay machine, waaye ñu fab loi yi niteel ko, xam ni nit a ko tax a jóg, ci nit nit la. Looloo tax Yàlla dolli ci wal ihsaan, di leen rafetal. Rafetal boobu nag bu ko tuddee mooy ne kon ni ko kilifa gu mag waxee, Sayyid Qutb radiyallahu anhu, wax ni dafa mel ne dafa ubbi baabu jéggalante, buntub jéggalante, buntub yërëmante, buntu xajoonte. Nga am àq ci man, am sañ-sañu jël ko, war maa yóbbu ci yoon, nga ne kii jéggal naa ko. Buntu boobu la. Ñoo xam ne kon ay nit la ñuy doon, waaye duñ doon ay machine, ay machine yoo xam ne da ngay bës bouton mu jox la lii. Waaye loi yi nañ ko niteel. Saa bu jéggale jotee ñu jéggale, saa bu jëlale jotee ñu jëlale, saa bu baale jotee ñu baale. Loolu mooy tax loi yi doon am maanaam. Waaye buñ bëggee jàppee nit ñi comme ay machine, dafay daal di indi yeneen jafe-jafe. Kon bu Yàlla waxee ne wal ihsaan, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan, moo ne dafa bëgg nit ñi nite, di jéggalante, ca bañ a fab justice jëfandikoo ko comme ngànnaay. Donte sañ nga ko, waaye fi nga ko sañee ba noppi wàcc jéggale, foofu la tiyaabay jéggale ëppee. Kon loolu it mën nañ ko bàyyi xel. Waaye dafa xam ne tamit doomu aadama ni ko Yàlla bindee dafa mën a tooñ. Doomu aadama dafa mën a tooñ. Doomu aadama dafa mën a xeeb lim yor te xemmem li ci loxoy nit ñi. Doomu aadama dafa mën a daw ay warteefam, dafa mën a ëppal ci ay àqam. Yooyu yëpp nag tax Yàlla ne ko na nga maandu cay rafetal. Muy lu ama am solo loo xamante ni lu kenn ku ne ci ñun ci tolluwaay bi mu toll war koo bàyyi xel. Seydina Aboubacar radiallahu anhu, ba mu nekkee président de la république, di amirul muminin, jiite réew mi, ñu tànn ko. Discours bi mu njëkk a def dafa appliqué ci boppam mooy maandu bi, justice bi. Lan la wax? Bokkoon na ci li mu waxoon ni da ngeen maa fal waaye gënuma leen. Bu ma fekkee ne rafetal naa, na ngeen ma dimbale, jàppale ma. Su ma jàddee yoon wi, jàppaleen ci sama loxo, xëcc ma ni ma yoon waa ngi nii, yaa ngi jàdd. Daan ne nag su ngeen ko defut, ñun man ak yéen ñun ñëpp xalsat nañoo dund ci fitna. Wala tachiu faaxisatu fi qawmin qat illa ammahum allahu bil bala. Aw askan buñ yàccaarale di seetaan, kenn ku ne di tooñ ku ëpp doole sa morom wan ko ko, Yàlla da leen di mujj wàcc fitna ci seen kaw ñoom ñëpp benn yoon. Kon bu loolu tax na kenn ku ne ci ñun ci wàccuwaayam, ci pexeem, ci dooleem, ci sañ-sañam, war naa xeex ak tooñ ak fu mën a bàyyi ko. Sayyid Qutb dafa wax ne amul benn askan buy développé ci ay ñaawteef. Tooñ ak def lu ñaaw musta développé am réew. Amul menn réew ci àdduna mu mas a développé ñu ne tooñ ak mooy Yàlla ak bon moo ko développé. Amul. Bu fa am koom njëkkee du fa mujj, bu fa jàmm njëkkee du fa mujj. Serigne Mbacke Bousso radiyallahu anhu di kilifa ci yoonu murit, di borom xam-xam, di mufti, bi buur bi Teeñ Tanoor defee di bunduxatal taalibe Serigne Touba yi fii ci Touba gii, Serigne Mbacke Bousso di ko bind bataaxel. Bokk na ci lim ko wax, lettre bu gudd la, ni ko nag lii ma lay wax dama la koy digal te Yàlla rek tax, ngir sa njariñ, njariñul àdduna ak njariñul alaaxira. Li ma lay taree tamit dawal la lor rek moo tax. Wax ca wax ju baree bare ba egg ci ne ko nag na nga xam ne am réew mën naa jëm kanam, développé, donte ñi ko yor gëmuñ Yàlla. Kon développement réew ak amam jàmmam ajuwul ci gëm Yàlla kese. Ay règle la yu ñuy respecté, réew mi jëm kanam, am jàmm, développé. Idi dawlatu tastaqimu maa al kufri wala tastaqimu maa zulmi daiman abadan. Musuñoo gis fenn ci àdduna Ci kàddoom, benn réew bu développé ñu ne tooñ mën a tooñ a ko développé. Ak luñ mën a woote woo ngëm Yàlla, buñ ne woon ñun ay jullit lañ ca ba noppi dëkk di tooñante ci suñ biir, du tax ñu dem fenn, duñ seq benn jéego, parce que mbir mi ajuwul ci gëm Yàlla kese, waaye ay sunna, sunnal kawniya, ay règle yu Yàlla teg la ni àdduna nii la tëddee, ku ci dox egg fee, ku ci jaarul doo egg fenn, doonal koo doon, gëmal loo mën a gëm. Kon loolu lu mat a xam la fii. Sëriñ Mbàkke Buso moomu ci boppam tamit bind na lettre Ngalandu Juuf biñ ko falee, sol mbubbum mel ne Yàlla mooy wax ak Ngalandu, ana lisaanul xaq. Lan la ko wax? Yow mi nga xam ne tànn nañ la, man mi nga xamante ni atte bu ma jël kenn duutu ci dellu ginnaaw, amutul appel. Xam nga suñ réew mi fu mu nekk nii daanaka ñi gën a umpule sax léegi xam nañ appel. Waaw, recours dem nañ, def nañ appel, def nañ nangam, def nañ nii. Mu ne nag man Yàlla maa la teg ci barab bi, ca dogal bu ma jël keneen mënu ci dara. Maa la teg fii, du ne dangaa gën nit ñi, waaye kenn nga ci ñoom. Dogal bii ma jël, kum neex na ci sant Yàlla, kum naqari mer ak mettitu biir xalsat na ko rey ni du kenn mënu ci dara. Man Yàlla, man mi jël dogal bi teg la ci barab bi, maa lay wax ni la na nga ma sant, xam ni kenn nga ci say nawle, gënoo leen. Dama la fee teg ngir xool ndax li ma la sant danga ko def wala déet. Ca bul fàtte ni ku wàcce boppam ma yëkkati ko, ku yëkkati boppam ma wàcce ko ci duutu jóg ba faawu. Sëriñ Mbàkke Buso daal ci toll ni ko ci mel na Yàlla mooy wax ak kilifa réew mi, kilifa gi ni ko bul ma wor man mi la fi teg, ca bul wor ak dawlal jumhuriya, bul wor sa réew ca bu ma wor. Réew ci yamale ak maandu ci lañ ko tabax. Bu bëggee dem nay moytandiku tooñ, nay moytandiku jëfandikoo doole ci lu dul sañ-sañ, nañuy moytandiku ger. Ger max la, ku xam max mën naa dund ci dénk, max ko ba yàq ko, dénk wu ni ñumu nga defe ne am ngaw dénk, booy laal mu moñoxoo. Réew mu gar le ger, réew mu tàllal ay lawtanam, réew mooma aw tur moo fay nekk, waaye dara nekkatu fa. Moo tax loolu it nit ñi war nañ koy moytandiku, dafay max la guy daane am réew. Ci niveau yëpp nag, fépp fu ger gane si, dëgg randu. Dëgg munta bokk ak ger benn fauteuil, munta nekk. Kii day toog ka ca des randu, wala kii randu ka ca des ñëw toog. Kon réew mun a ëpp ger rek fa la maandu di gën a néewe. Sëñ Mbàkke Buso nag daal di koy tëjee wala boog teg ci ni ko lii ma lay sant nag, soo ko defee ma saxal, ma dimbale la saxal saw tur ba faaw, jox la woyu ëllëg bu rafet. Soo ko deful nag la Yàlla xam doy na. Lii mbokk yi, kenn ku nekk war na koy bàyyi wàlla xel, kenn ku ne ci niveau ba nga nekk, borom kër ci këram, ilimaan ji ci jumaam, jàngalekat bi ci kanam ndongaam yi, kilifa gi ci kanam taalibe yi, njiitu réew ci kanam doomu réew yi, jëwriñ muy ministre yi ci kanam ñamu jiite, ñëpp kenn ku nekk niveau ba ko Yàlla teg. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Loolu nañ koy bàyyi xel. Am na lii nag ñu wax, am ku ko tënk, ku ñu wax sa aali bi di wax ci loraa ngay tooñ, tënk ko daan ne az-zulmu maslabatun li ni'am, tooñ dafay fanq xéewal, dafay dàq xéewal ci penc. Tooñ dafay xëcc fitna ci penc. Man taala udwaanuhu zaala sultaanuhu, ku am kilifteef ba noppi di ko jëfandikoo ci tooñ, balaa yàgg nguuram daan. Wa man kasura zulmuhu wa i'tidaa'uhu qaruba halaakuhu wa fanaahu. Koo gis mu nuur ci tooñ, xamal ne àppam moo jege. Koo gis mu nuur ci tooñ nit ñi tëë bàyyi, xamal ni àppam soreetu. Loolu lu matax xam la. Charru naasi man kafala zaluma wa xadala al mazlum. Ki yées ci nit ñi mooy kii fat kii tooñ ba noppi di jéem a toroxal kiñ tooñ. Ki yées ci nit ñi mooy kii fat ki tooñ ci jéem a toroxal kiñ tooñ.
Koo gis mu di ko def àppam soreetu, moo xam àpp nguur la, moo xam àpp dund la, képp ku nuur ci tooñ të génn te caa génn balaa yàgg àppam jot. Lii boroom xam-xam bu mag moo ko wax. Kon ku bëgg a gudd fan na moytundi ko ak tooñ, ku bëgg a gudd fan na moytundi ko ak tooñ. Sëriñ Tuubaa nag wax na ne moom jàmm li koy maye mooy yéene lu baax, wax lu baax, def lu baax te Yàlla tax. Yéene lu baax, wax lu baax, def lu baax te Yàlla tax. Kon ku bëgg jàmm ku ne sa jàmmi bopp ak jàmmi ña la jege, jàmmi penc mi, booleel ñett yooyu. Ci loolu nag la ñuy wax ni kon jàmmi réew mi, jàmmi penc mu munta nekk ci lu dul yooyu. Li ko waral mooy jàmm wala boog maandu dafa nekk jumtukaay bi gën a am solo ngir xeex ak tooñaange. Ci tooñ pénc mi fi la Yàlla diglee ni képp ku koy def fetteerlu di tooñ pénc mi, ñu wax wax mu të, na ngeen ko sot, na ngeen ko sot. Ñaari kuréel yuy xeex ñu àtte leen ci njëkk ak teraanga, am ku lànk fetteerlu jàpp ni rek moo ëpp doole, nee na yéen ñi ci des na ngeen def ci wàll, na ngeen dem ca wàll ga ca des sot ngir delloo si jàmm, ngir delloo si maandu. Kon maandu mooy tax dignité doomu aadama ak liberté am mën a ñoŋ. Waaye maandu it mooy tax kóolte gi diggante doomu aadama yi mën a sax, ca jëflante mi nga aju ci kóolte. Te kóolte gi nag bu demee ba amul ci diggante nit ñi, rawatina ñiy àtte ak ñañu war a àtte, bu boobaa meneen musiba mooy judd. Musiba mooy lan? Mooy ne kenn ku ne day jéem a jël ay matuwaayu boppam. Danaan kat suñ ma tooñee, suñ ma loree, man maay perte, ndax boo ko yóbboo fa mbaxana doone benn nit dara du ci mucc. Kon day daal di jël ay matuwaayu boppam. Buñ demee cim réew nag ba kenn ku ne di jël matuwaayu boppam, bu boobaa mooy musiba wàll yaan seen ci penc bi. Day tax it kenn duutu wóolootee dem ci yoon, kon danaan naa fayu mu jeex. Bu boobaa nag jéggalante ak jëllalante ak baale dafay daal di randu ci penc bi, nit ñëpp dañu mujj di dund ci fitna. Bi ci des mooy maandu, mooy soññu nit ñi ngir ñuy mën a jëfandikoo seeni sañ-sañ, seeni liberté ci xalaat, ci wax ak ci jëf. Kenn bañ leen a fàtt ni leen doo ko fi xalaate, doo ko fi waxe, doo ko fi jëfe. Te loolu am na ay réew yoo xamante ne liberté yooyu tënk nañ ko tënk goo xam ne nit ñi léegi kuy waxate sax say mbokk danaan leen seetal li ngay wax. Kuñ woo ñu ne woo nañ ko, ñu ne du dellu si. Loolu am réew bu fa tollee mooy musiba naaru laahi mi ngi ñëw. Loolu nag nit ñëpp ñoo ci war a taxaw delloo si waat. Maandu mooy tax am réew jëm kanam, ndax dafay tax nit ñi ñemee génn, ñemee jëf xalaat, ñemee wax, ñemee jëf. Suñ leen tënkee ci seeni xel ak seeni cër nag, lépp danaañ yàcc. Bu boobaa réew mi day nasax, du ak ñàkk moo naan faax ci réew mi ci dut fi jóg. Kon ngir tëj bañ a téye lu bari, dañuy wax rek ni kon ni mën nañoo wax daal ni maandute mooy keno bi gën a am solo ngir mën a dëgëral jàmm ci ak kaaraange ci am pénc. Maandu mooy nattuwaay bi gën a fës ci yoreen wu baax ci li ñëpp bokk. Maandu mooy tax koom mi dund, koom mi jëm kanam, nit ñi am yokkute. Bu maandu amutut nag, bu boobaa pénc mi dafay mujj mel ne àll ba. Mala yi ni ñuy dundee mooy kenn ku nekk ku ëpp sa morom doole rek wan ko. Loolu nag bu wàll yansee ci suñu pénc mooy bu boobaa musiba am na ca, mooy jëfandikoo doole, jëfandikoo daraja, jëfandikoo wàccuwaay di ko ci nu la neexee ci biir pénc bi. Kon ngir delloo kàddu gi daal, dañuy wax ni fii suñu réew mi toll jamono jii, bu kenn xeeb boppam ci lenn, bu kenn xeeb boppam ci lenn, bu kenn tooñ, bu kenn nangu ku ko tooñ, bu kenn tooñ te bu kenn nangu ku ko tooñ, te bu kenn farle kuy tooñ. Nañ fexe ba maandu Dellu si ci suñu réew. Su ko defee bu boobaa xéewal yii ñu suñu borom jox, ñuy ñaan Yàlla mu jig réew mi, jig askan jig génération yooyu di ñëw, ñu mën koo dund ci anam bu sedd guyu, ci jàmm ak salaam. Ndax gis nañ fi ay réew fan yii rek, dégg ngeen ko, réew mu ñuy tudd ni dugal na fi xaalis ci réew moom barki Dembo Njaay ndaan fay fay la woon ab saxaraa, te léegi ci réew yi gën a avancé la. Mooy ni xéewal yi leen Yàlla jox dañ koo saytu saytu wen bu baax. Mooy ne nag adduna bi ñu ngi teg bët ci réew mi, ndax xéewal yi fi am kenn ku ne bëgg cee am wàll. Loolu nag bu ñu yeexee ñu salfaal seen suñu réew. Ñi ci jiitu ci ñu ko war a aar nag mooy ñi Yàlla dénk kàddu yi, moo xam kàddu diine la, moo xam kàddu àdduna, moo xam ñi jël ay dogal la. Kenn ku nekk ci aqulaay taalaam mu koy xool ca xam ne balaa yàgg dana tëdd ci bàmmeelam, te bu boobaa danañ ko laaj lépp lu mu fi masoon def. Maa ngi jégalu bu baax a baax, daanaka dama ko taxañ ñii rek ngir 30 minutes yi ñu jox ak tamit waxtu bi ak yeneen kàddu yi ci war a topp. Maa ngi sant bu baax a baax ci fekk gi ak tal gi ak bokk gi, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñaan yi, Yàlla may ñu ñu fekk waat ko ay yoonu yoon ci lépp ànd ak tal ak jàmm ak salaam. Ñu weesu fii ñu toll, réew mi toll ba koy nettali suñuy sët di dund ci xéewal yu bare bare te lépp ànd ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.